Borom kii ONAS.
Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane Dièye, waaw, du sama nawet, seen nawet la. Nawetu ren bi nag, ñi ko moom demoon nañ fële ca Touba, ba tax na ñoom li ñu wax, Ousmane Sonko ci ay discours am bokk na ci lim joxoñ baaraamu tuuma, nee na bu fekkoon ne depuis Abdou Diouf ñi doon jaar Touba def nañ fa 700 milliards, ba nii waxatuñ ko. Maanaam mu jàpp ne lajjateef la ci ñoom. Mais dem na fa tey ngir inaugurer ay affaires yoo xamante ne ñoom ñoo ko fa amal. Noo ko gisee d'abord?
Xam nga, yaakaar naa ñu ngi organi, ñu ngi doon inauguré forage bu Daaru Marnaan, bu ma juumul, moom la doon inauguré tey. Mais c'est une bonne chose, mais nañu xam ne yooyu yëpp ay projets yoo nga xamante ni si Macky Sall moo ko bàyyi woon rek. Ñoom il ne faut que ñëw ngir continuer li nga xamante ni si moom la fi Macky bàyyi woon. L'état, c'est de la continuité. Il faut avoir justement, monsieur le Premier ministre, il faut avoir la grandeur et l'élégance républicaine de dire merci au président Macky Sall. Vraiment, loolu yàqul la dara. Justement, man je pense que forage yooyu fa nekkoon, ay projet la yoo nga xamante ni si bàyyi woon nañ ko fi depuis. Ñoom mënuñoo dikk un an rek tey ñu réaliser fii yëpp, mënta nekk. Ñu ngi defar ay bassin, ñu ngi def entre autres. Fi nga toog nii, ku nekk ku dëkk Touba bokk ci serviteur, lu ma wax nee na ñoom nañ fa doon def ay taf yëngal rek la def nañu fa dara baax. Man nag dew ma fa ba gisal sama bopp xam la fa xew exactement. Mais je sais que ne Touba ca kanam ñoom ñu ngi def liggéey bu rafet bu am solo boo xamante ni si ñu ngi koy def rek ci Touba. Touba nag moom bëri ko ci mbartal la. Puus mu dem, puusul mu dem. C'est pas la peine état bi toog fi di accuser nguur gu Macky Sall wala di accuser Diouf wala di accuser Wade, entre autres. Xam nga, tolluñu ci Sénégal moo tollu ci jamono boo xam ne dañoo nekk naan ñi fi nekkoon, ñi fi nekkoon, waxuñu ñi fi nekkoon, tey yéen a fi nekk, yéen la ñu wax. Sëñ Mountakha la muy wax ak Macky Sall, wax na ko ba ñaanal ko ba gërëm ko, dem na. Te j'espère que ñi gis percée bi nga xamante ni ci Macky Sall mu koy def à l'international, war nañoo xam ne ñaan bi ko sëñ bi ñaanaloon dal na. War nañoo xam ne aussi kon lu ci bëree bëri bëri liñ koy jiiñ du ma ne lu dëgg de, mais lu ci bëri kon contre dëgg. Revenons bu ñu dikkee Touba ci li nga xamante ne si ñoom ñu ngi koy def, nañu xam nawet bi seen nawet la. Man nag li may xaar mooy que ne bu ma dem Touba ba du ma gis inondation, dinaa bëgg a dem màggal, màggal paisiblement, màggal ci dal, màggal ci teet, du ma am benn njàqare. Loolu bés bu amee dinaa xam ne ñoom ñii liggéey nañ Touba te dinaa ko admettre. Mais nag fekk loolu am, wax dëgg Yàlla, mënumaa gëm ni annonce yi premier ministre di def ak di wax ni mënaguma ko.
Mais soxna ji, est-ce que profondeur bi Touba am ci bu tawee bu tawul day taa? Est-ce que loolu mun nañ ko nattee état ndax def na fa war, waaye mun nañ fa xëpp ay milliards, mais Touba nag moo ne bi doo d'une part.
Touba moo ne bi Touba moom ku ne xam na ne yoonu ndox la, dafa bëri ndox. Moo ne bi, mais man je pense que nguur gi, état bu déployer les moyens nécessaires, état lu mu bëgg a def mën na ko def. État dara tawu ko. Fépp fa information nekk xam na ko, lu mu bëgg a def mën na ko, d'autant plus que ñoom wetuñu ci. Xanaa xamoo modèle murid bii. Wetuñu ci parce que dañu leen woon yoon bi. Maanaam que ni Touba ca kanam ni muy doxee, état bu ñëwoon accompagner leen, ñoom xam na na mu nekk ñuy liggéey ONAS. Cheikh Tidiane Dièye wàllum ndox la nekk, kenn gënu koo xam loo nga xamante ni si ay jafe-jafe lay nekk Touba, war na ko mën a xam normalement, loolu war ko umpale. Kon parce que fépp ab tuyau war a jaar, fépp fu canal war a nekk, fépp fu bassin war a nekk, je pense que war na ko faa mën a def ba ndox mi bu dikkee nañ xam fan lay jàll. Mais yow doo dikk, canal war na am fii, nga jàpp ko, taf ko, bàyyi ko noonu, teg fa benn tuyau, dem sa yoon. Léegi ndox mi bu dikkee kay day des. Il va falloir nag ñoom ñu teg des mécanismes, teg des leviers yoo xamante ni si tey bu dee kër ñang fii nañ ne côté bii mooy taa, nañ fexe ba def ay tuyau wala ay canal yoo nga xamante ni ndox mi bu dikkee day jàll, loo xamante ni mu ko jàll directement ci bassin yi nga xamante ni si foofu lañ ko def. Mais man wax dëgg Yàlla nekkuma ci ay annonces yi nga xamante ni si moom la premier ministre def. Kii bi muy nekk ONAS, Mamour Diallo bu ma juumul, defuñu fa woon 6 milliards la ñu waxoon ci nguur gu Macky Sall. 7 milliards yi anam pour wax daalu xadde, ñii nee nañ surfacturation la, ñii neen dañ koo lekk, ba léegi kenn xamagul fu 7 milliards yooyu dugg. Man nag li may demandé ci loolu mooy que ni justice soit faite. Bu fekkente ni si ki yoroon ONAS dafa lubal koppar ko, ñu yoroon ko def ko Touba, da ko lubal, mais na ko yoon teg loxo mu génne ko. Bu dee lubalu ko nag, ñu xam ne kon ñoom moyens yi nga xamante mënuñu utiliser pour saafara jafe-jafe ndox mi nekk Touba, c'était pas bon. Parce que gis nañ bassin boobu noonu bi mu débordé, gis nga li mu jur ci jéeya. Touba am na ñoo xamante ni si seen ay kër ndox mi daf ko nangu, daaw màggali ñu seen ay kër. Ñu bëree bëri bëri ci ay kër, des milliers de familles ñoo nga xamante ni si tey màggale wuñu daaw seen kër. Te j'espère que ren wax dëgg Yàlla nguur gi dina jàpp bañ liggéey seen kër. Man bokkuma ci ñi nga xamante dañoo d'accord ne état mënul dara ci ndoxum Touba. État ak amu cee gën a mën dara. Bu ci defee li nga war na ko def, dina ko mën, d'autant plus que Touba donte ni mett naa defar, mais bàyyiwuñ ko ñoom. Gis nga taxawaay bi nga xamante ni Sëñ Mountakha am na ko ci Sénégal. Kon je pense que Touba il mérite tout.
Plus de respect.
Waaw, plus de respect justement. Te Touba à chaque fois gis nga Touba ak Mbacké ak li ko wër, Électorat bi nga xamante tey ku gañe Touba mën nga ne gañe nga élection yi. Sant est-ce que ni ñu taxawoo Pastef ci élection yi, ni leen taxawoo ci bépp échéance bi fi jàll, je pense loolu rek war naa tax ñu xar seen sànq tubéy ngir defar li nga xamante ni si moo di mooy Touba ak lu ñu fi mën a xëpp ci ay milliards daal. Wax ji mooy ñu nekk ñu fi des politiciens, li ñu bëgg mooy Touba ni ko borom bëggee, ndox mi di bal fépp, mu nekk ndox mu neex. Loolu lañ bëgg.
Mais jàpp nga ne, parce que c'est un point que vous avez soulevé, ah. Mu mel ni sax daa méngoo li premier ministre bi wax tey, mu wax ne Touba mi nga xamante ne 1 million et poussière de personnes dañ fa yeewoo, mënut a wax exemple Dakar boo xamante ne 1000 personnes dañ fa yeewoo. Kon foofu ndox bu neex lu war la. Mais mu wax ne il assure la population de Touba que ne dina jëlee ndox fële nga xam ne mooy ci fleuve bi, indi ko maanaam ba ci biir Touba. Est-ce que promesse yooyu noonu ak difficulté yi nga xamante ne difficulté majeure, ñu war a jël ay fiscalité ci gafaka réew mi, dëkk bi nërmeelu, ñuy wax plan de redressement, est-ce que jàpp nga ne ëllëg ay waxam du waroo ak li nga xamante ne moom la difficulté réew mi di jànkonteel exactement?
Xam nga, premier ministre moom nan jàpp li mu wax rek ba keroog ñuy gis leneen.
Ah bon?
Ah ouais, nan jàpp li mu wax ba keroog ñuy gis leneen. Mais en tout cas Touba moom, sans avec ou sans le premier ministre, avec ou sans l'État, Touba day jag.
Ah mais day métti tamit de, duñ mënuñu.
Day metti mais day jag.
Est-ce que mën nañ jël yëpp wekk ko ci ndoddu sëñ Mountakha tamit?
Non, day metti mais day jag. Touba borom moo ko dëggee, maanaam sëñ bi dafa teeloon wax ni moom, ndax wax na ko ci Fawzeyni. Touba moom lu mën a xew, wax na Yàlla dafa ma sama dëkk bi di Touba ndox mi di ball, te def na ko ci Fawzeyni. Fawzeyni am na ci la ñagee Touba, wax na ko ci. Te man gëm naa ni même état bu toog sax ba def ko ba sëñ bi, ba li sëñ bi bëggoon mu am, bu mu jàpp ni moom moo ko def, waaye daf fekkul mbébétu sëñ bi la. Ndax sëñ bi lu mu bëgg dina am. Day métti rek, waaye sëñ bi lu mu bëgg day am.
Ok, soxna ji, mun nañ basé ko ne Pastef dina am, wala le régime pastefien ou le régime du tandem Diomaye Sonko dinañ am un bilan positif ca Touba ci buñ sukkandikoo ci li nga xamante ne moom lañ avancé, que ne maanaam un bassin de 72 000 mètres cubes dinañ ko fa defar, waaye tamit 60 defaat tamit 19 kilomètres ci wàllum canalisation. Loolu bu fa amee kon kay war nañ mën a wax ne gongo.
Waaw, mais na fa am ba noppi, dinañ ko fa def. Waxul dina fa am de, waxul am na fa de, dinañ ko fa def la wax. C'est que man li ma gën a métti ci wax ji mooy on voit le gouvernement annonce, le gouvernement prévoit. Mais ba tey gisaguñu acte concret boobu te def na ko. Man nee naa la ban bala maa gëm ni def na dara Touba, man damaa dem ba Touba, fu ma daan jaar ma jaar fa, la ma daan def ma def ko, te awma benn problème ak ndox. Loolu nag bu amee, ma xamante ni si ñoom liggéey nañ Touba. Mais nag ani ay man ay annonce gouvernement bii, wax dëgg Yàlla Cheikh, ah man de.
Dalul sa xel.
Dalul sama xel te du ma dóor sama doom. Xanaa nag damaa dee ni ñoom yoruñu fayda gu doon ni dem ba sëñ Mountakha dikk ko li ñu koy dikk, wax ko li ñu ko wax ba noppi, fekk boobu idée yooyu nekkul en tête. Du boog dañoo bëgg lu neex sëñ bi, wala boog bëgg lu neex murit yi, wala bëgg nit ñi daanu moo tax ñuy wax loolu. Je ne pense pas. Jàpp naa ne nag xëy na li ñu wax sëñ Mountakha dinañ ko def. Ndax du kenn ñun ñuy toog.
Touba ku leen nax ci sëñ bi ñu jël, parce que moom bi mu demee dégg naa muy naan Sëriñ Touba, gars yi du yuuxu rek. Est-ce que du leen bàyyi tur bi li mu fa digg bañ ko def?
Waaw, loolu la nag, parce que effet d'annonce moom taamu na comme ñun murit moom dañoo gaaw ci daanu. Ñun ñenn ci murit ci sama ñaar yi moom dóor leen ñu daanu yombul, mais ñenn ci murit ci daanu da leen a yomb. Te lim diggéen ñi lépp moom xam naa ne Sall ba nga ko waxee Sall ba riir na, ndax ñu ci bëri ci ñun noonu lañ yàkkam nu woon see wax tey Touba dootu ñoom problème mu ndox. Touba tamit dañ jàppale nguur gi ndax ñoom duñ fay ndox.
Dégguma.
Touba duñ fay ndox de.
Duñ fay ndox jusque là?
Duñ fay ndox.
Ah bon?
Waaw.
Loolu de xaw ma ko.
Duñ fay ndox. Xam naa tamit avec ce fameux plan de redressement bi, premier ministre fa mu am lu mu koppati ci ndoxum Touba bi, ndax bu xamee ne waa Touba duñ fay ndox moom, faaw mu ñu ah Touba léegi dafay ndox.
Ah, dugal ci.
Ndax kuy fayee ko influenceur moom, koo xamante ne joxoo ko connexion, joxoo ko dara, doo fi bàyyi doo
Mais boobu sax tane na, mais tuxkat yi nee nañ day compi ci ñoom pour dugal ci gaf ak réew mi. Doy na waar. Noonu la ñuy def aji daal di def.